Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet yi. Ginnaaw bi ñu la nuyu rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne. Tey nag ñu ngi fii arène nationale, fekk fi nag Boucher. Boucher nag dafa ñëw sol blanc, déclaré jàmm, waaye nag dafa mel ni tey moom jàmm ji dañ ko waxaañ, parce que gis nañ fi mu jàppanteeg Zarko. Waaye avant loolu rek dañ koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan. Maa lay ziar.
Non, Zarko moo dul nit. Zarko du nit quoi, barke Serigne Bamba. Man Zarko xawma lan moo ko indiwaat ci làmb, lan la fi def?
Teg na la fitna nag.
Non, tegu ñëpp la ko teg, la jël na nit ñi, sonal na leen. Làmb fi mu nekk nii, buñ ciy wax ay violence sax, moom mi moo la ñuy waxal. Pour lan ay mbëtt ak ay sawu mbaam ak ay mbaam xuux, ay bopp mbaam? Birane na ko Birane na ko aj moom. Zarko nañ ko génnee làmb ji, mu dellu Espagne ba mu newoon.
Mais Zarko day neexal làmb nag.
Non, ne li neexal làmb la ay tiital nit. Lu muy mbëtt bi lan lay def ci man?
Mais làmb ak fitna ànd nag benn côté.
Ah, ay saw mbaam di toj gàllaaju nit ñi ak lu ne mu koy def. Zarko du pour làmb, billaahi wallaahi, du pour làmb de. Zarko du pour làmb, nañ ko génnee làmb ji.
Zarko nag daa mel ne dafa la bëgg a fitnaal nag.
Non, na fitnaal doomu dàngu. Zarko doomu dàngu combat la, te li muy def nii yëpp du ci boole doomu dàngu. Doomu dàngu la ragal.
Mais yow tam dafa mel ni sam mbooju tamit booloo si Zarko de.
Kan?
Yow.
Non, man bu non daf ma jël bu njëkk tey rek, ma jël bu Waaw.
Daf la araftu daal.
Li ma waroon commencé sax commencé wu ma ko, ndax kii moom njaago la wala lan la?
Zarko est-ce que du mankaañ?
Tukulóor la, mais moom day toog nen njaago la.
Mankaañ.
Njaago yi duñ tooñ. Njaago du tooñ. Njaago du dugg ci lu yoonam newul. Njaago du wax lu bon. Njaago du wax lu ñaaw. Bu dee njaago la, njaagoom jaaxal na ma de.
Mais deful lu aay de pourtant.
Deful lu aay, ay fitnaal nit, loolu du lu aay.
Mais loolu ak làmb ànd.
Waaye ban làmb? Loolu àndul ak làmb. Waaye ay mbëtt yi àndul ak làmb, ay mbaam, ay bopp mbaam ak lu ne àddu, ay tëb ay barrière di dem ci sa adversaire di ko fitnaal, ay xëpp saw, yooyu dafa am ci làmb.
Zarko terrorisé na la nag.
Non baax, mais dina deñ de, dina deñ. Bilaa laay ñëw nii, xam man damaa war a dugg ci biir. Waaw.
Lu la fi andi?
Waaw, maa ngi nuyu sëñ Muntaxa bu baax, di ko ñaanal jàmm ak salaam, gudd fan ak wér, ndax mi ngi fiy soog a jóge. Ngan gi ku ne gis na ngan gi nu mu demee.
Ngan gi jeexagul de.
Waaw, ngan gi jeexagul, xéewal yi bari na. Soxna Baali Muntaxa, ah, sëñ Bass Abdou Khadre ak délégation bi yëpp, ñi fi ñëw yëpp ànd ak sëñ bu tedd bi ñëw fii, dëkk bi sedd, taw bi, xam nga dëkk bi naat, xéewal yi bari. Kon dañu koy ñaanal yàgg fi lool, sëñ Muntaxa Basiru. Waaw.
Lu la fi andi?
Ñëw kaas sama doléance, parce que làmb léegi daa mel ni daayira lañ ko bëgg a def, ndax léegi làmb amatoo droit dajeeg sa mbër, léegi làmb amatoo droit defante, làmb léegi amatoo droit mbër mi dugg ci géew bi, yow it nga dugg ci géew bi. Làmb léegi liñ ci dindi moo bari, te loolu man bu ma soñoon day dañ, ndax am na amateur yoo xam ne tey jaxasoo buuseeg Alaaji Mbay lañ bëgg, wala jaxasoo buuseeg adversaire am, wala jaxasoo Zarko Baye Mandione.
Mais est-ce que nekkul làmb dañ ko dénaturaliser par rapport ak tey maanaam cosaanu làmb, li làmb laaj? Parce que léegi safara sax boo ko andee ñu lii 10 litres, boo ko andee ñu kaas, maanaam dafa mel ni te léegi biir géew nee nañ 11 bouteilles. Yooyu yëpp yaakaar naa ne bokk na ci liy dégradé étymologie ku làmb.
Waaw, butéel bu mag bi sax léegi amatul droit ñëw. Booy tuus ñu lay teg fitna, naan la gaawal gaawal gaawal, booy bëri gaawal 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 gaawal. Ànd amatul droit ñëw. Leket kii inde ndaa pour lan? Yooyu tegtalu làmb la, yooyu njaabu làmb la. Tey nga jékki-jékki teg furno taal, xam nga suuru.
Ndënd yi sax léegi dañ ko limité.
Ndënd yi sax léegi dañ pour la léegi làmb. Kon nañ ko def daayira rek, tuddee ko daayira CNG wala daayira fédération rek, jeex na, nit ñi nekk ci jàmm. Parce que làmb du noonu, làmb pour yëngal la, pour bruit la. Tey man bi ma yëngalee ba pare keroog stade, damaa yéeg ci kaw ministre des sports ne ma: Ketchup, nakate nii nga mënee làmb, nii ngay neexalee làmb. Xam nga yow dañ laa war di tëggal chaque instant. Kon kooku kontaan na, firi na.
Am na satisfaction.
Am na satisfaction. Kon tey affaire yi xaw ma nu mu demee noonu. Nañu ubbiwaat làmb ji, gars yi am jàmm, gars yi bàyyi gars yi débordé.
CNG bi muy door a ñëw, c'était pour défendre mbër yi, parce que da nga naan gis promoteur bu tëgg ba pare daw, wala promoteur bu tëgg ba pare di dawloo mbër. Waaye dañu gis ne maanaam mën nañ ne CNG ba mu fi nekkee ba tey mosuñu gis promoteur génn di kaas, mbër yi rek la ñuy gis muy kaas. Dafa mel ni kon CNG nekkul en faveur des lutteurs.
Moom laa lay wax ni CNG nekkul en faveur des lutteurs rek, nekk na en faveur des lutteurs. Baye Mandione gis naa ko fi, lu mu fiy def? Baye Mandione xeexul, xeexaanu. Rakkam moo doon joteeg Zarko, xaalisu sa Baye Mandione pour ñu tee ko. Doomu dàngu xeexul, xeexaanul. Ay supporters am dégg naa ñoo jël affaire yi. Am na ñoo xam ne sax mën nañoo sol su tisatu. Man gis naa benn làmb Siteu boo xam ne Siteu guy gi. Tey ay supporteru guy gi dañoo dem sol support tisetu ci Siteu. Non, sol tisetu Siteu parce que ragal nañ supporteru Siteu yi ñoo leen ëppoon. Dóor leen. Léegi dañoo dem sol ay tisetu Siteu pour rek Sauver seen bopp.
Ngir am jàmm.
Léegi tey am na ñoo xam mën nañoo sol tisetu doomu dangu te ay supporteru Jordan lañ. Xamoo wala ñu sol tisetu doomu jàng dongu pour te doomu dangu sax yitteelu leen. Léegi boo jëlee xaalis doomu dangu nga bëgg ko wéer foofu, tey fu mu jëm ak làmb nu mu méttee? Làmb dafa metti. Waa CNG bu ñu doon mbër, barke alxuraan, ci la ñuy xam ne millions yi ñuy fay mbër yi jëriñu leen dara. Làmb dafa metti. Liñ leen di fay nii, bu ñu leen ci mënul dollil, buñ ko dagg. Man mii dagg nañ ma di, mais man liñ ma dagg moom, man moom wax naa leen ko. Man bi may tuus sax nee naa leen boo leen di dagg ngeen bu fekkee ma bañ a fecc ngeen bëgg wala ma fecc lu ëpp, jël leen xaalis ma may leen, ndax amateur yii nii dinañ satisfaire balaa maa pare fii, dinañ bég. Ci géew bi ma ne leen sama gàllaaj yi nga xam ne dama ci def sama xaalis bari, àq bi mu yellool dinaa ko def balaa ma fiy génn. Yaa ngi dégg? Loolu bu ñu ma ci daggee moom satisfaction la ci man, ndax man maa jël obtenir boobu. Mais nañu wàññi yu bari yoo xam ne dañ ko génne ci làmb, nañ ko indiwaat ci làmb, làmb gën a dox. Làmb dafa dee de. Fan yi la dund bi ma ñëwaatee ci làmb rek, fan yi la dund de. Bi ma ñëwaatee ci làmb nii la ko àdduna bi yëpp seede. Ci la dund, loolu mooy loolu, ci la dund.
Kon yow lan moo waral ñu convoqué la yow?
Loolu rek la ñëw fii pour loolu ak sama xaalis bi ñu dagg.
Kon yow convoqué wuñu la, yaa ñëwal sa bopp.
Man maa ñëwal sama bopp pour casse samay doléance.
Mais yaakaar naa ne tamit ni nga koy defee nii tamit, bu ko mbëri doon def tamit, yaakaar naa ne tey dina peut-être dinañ gis changement ba si association des lutteurs yi. Pour man tey gisaguñu tey lu concret lu ñu def loo xamante ni tey mën nañ ne c'est en faveur des lutteurs encore.
Lutteurs yi dañuy bàyyi bañ convoqué leen ñu fi soog a ñëw. Loolu du yoon. Da ngay ñëw nga wax sa li la metti. Xam man américain laa, man moom damay dund dund Amérique, damay dund dund fii. Li may booy kii mi ngi ñëwaat waay, booy bàyyi li ngay def waay, booy Zarko waay.
Yorul dara, kaay toog, kaay toog, yorul dara, kaay, kaay toog.
Yow.
Yorul dara, kaay toog, déggal.
Ay mon ami.
Kusi may ko.
Xaa tey dinañ dem grand.
May ko mu toog.
Non, déw ma grand yoon.
Fitnaal bi nga koy fitnaal nag, si loolu laa bëgg a ñëw. Da nga ko terroriser.
Non, kii sama nit la. Xam nga kii dafa téye làmb àddina, foog nga def ko nii mën a ànd ak moom ci coow li rek. Moom buzz la.
Li tubaab naan qui veut la paix prépare la guerre.
Prépare la guerre, mi ngi noonu.
Noonu la demee nag. Looy wax ci loolu?
Gëmul li muy wax, gëmu ci dara. Caméra yi tàkk, bu caméra yi fayee mu indiwaat ay problème. Kii du nit sax, billaahi. Li ma doon laaj léegi doo ma tontu, njaago nga wala lan nga yow?
Moom njaago la.
Ah.
Tukulóor.
Waaw, kii mënul nekk njaago.
Tukulóor di làkk njaago ba set nga naan.
Njaago du tooñ, njaago du fitnaal nit. Day mbubboo njaago yi. Njaago yi nañ teel a jël seen responsabilité ci kii, ndax kii fi mu jëm ndox amu fa. Tooñ rek lay def, ñu leen di wax njaago yi. Njaago du tooñ, du xuloo, njaago du jëw. Gi nga tubaab yi niñ nekkee Europe, moom xam na li ma wax. Tubaab mind des business, tubaab yi dañuy mind seen business yi. Yaa ngi dégg? Njaago yi noonu lañ mel. Njaago yi bu ñu la romboon ngay dee nii, faale wuñ la. Bu ñu la romboon nga def taatu neen. Non, dugguñu lu seen yoon newul laa wax.
Loolu am na.
Comme yi gars yi def fii bëri, ñu jël seen vidéo yi di vidéo. Njaago mun ngaa def fii taatu neen, du loolu lijjanti.
Loolu lijjanti.
Parce que ay tubaab lañ. Waaw, ñooy tubaabu réew mi de, njaago yi.
Pourtant dama la bëggoon indil mbëtt mi, comprendre nga, pour ñu dem supp ko.
Xam nga ni kii.
Mais mbëtt dafa neex, dafa baax ci yaram.
Nitu àll pire ngi nii.
Billaay, mais damaa bay 30 ans nag, dama bay ba sonn.
Luy loolu?
Man.
Foo doon béyee?
Ñëbardu. Ñëbardu, xam nga kon loolu moo lay wan ni sorewu leen.
Yow di nga tiit Yow di nga tiit.
Non, jamais.
Non, ñëbardu mooy fan?
Ñëbardu, boo demee ba Missira, ginnaaw Kaffrine, nga wàcc jël sa gauche, dugg ci biir àll bi, romb Port Ndramé, romb Màkk Yop, foofay ñëbardu, dugg biir Arafat, foofu la ñëbardu nekk.
Temps yi moom am na ku ko dee. Temps yi am na ku ko dee ci làmb, am na fu mu toog fu wóor, moo tax mu yabaate nii. Mais kii.
Moo tax muy exagéré.
Mais kii bi muy bëree.
Non, Mais c'est normal, parce que bi may bëri, gars yi dañ ma doon sëriñtu di ma liggéey. Pour man amuloon ci làmb.
Da ngaa gis buntu bi.
Waaw.
Léegi gis na ko.
Waaw, dafa leer, wallaay lazim.
Moo tax mu fuuy nii. Mais doomu dàngoo ngi nii ak góos bi.
Waaw.
Yow, doomu dàngu bi mbëtt bi ñëwee dafa daw dugg, xanaa gisoo?
Loolu laa wax, nee naa doomu dàngu moo ko war a njëkk a téye.
Waaw, gisoo vidéo yi, dafa daw dugg, Fadam romb la sant dal
Mais doomu dàngu, li ma jaaxal, fii la jóge léegi naan ma da ngaa waroon a téye mbëtt mi lekk ko.
Téye mbëtt bi moom mu daw dugg. Ah, yow tamit wax jee fi ne rek saa yow ñun ay gaynde lañu nag. Ah, yow bopp bi ñëwagul. U kambe waraaci, u kambe waraaci tele xuuro ti yo.
En tout cas daal, bu leen fayegum caméra yi ba mu dem, ndax bu caméra yi fayee.
Waaw, dina def.
Non, man yaa may yóbbu ma ñibbi.
Ku la yóbbu nga ñibbi?
Yow.
Dew ma Grand Yoff man.
Ah, yow ak li nga waxee.
Fay dalay da nga koy yóbbu mu tey la fanaan.
Non.
Day def, dañ koy sargal. Sargal bi samedi bi passé la woon, mais li fi ngan gi nganu sëñ Muntaxa bi moo tax ñu aj ko. Loolu maa ngi ko ciy gërëm. Man moom yëfi murit moom boo ko respecté jox ko ci yaa may gënal ñëpp ci àddina. Dafa xam ne sëñ Muntaxa ngi fi, mu ne ma Ketchup dañ ma doon sargal, mais nee naa gaay Bu ñu tëgg, bu ñu yëngal, nañ bàyyi ba sëñ Muntaxa dellu Touba, ñu doo ko def lu ñuy def. Kon nganu sëñ Muntaxa bee tax mu aj sargal bi, te sargal bi bu ko jàppaatee lépp maa koy def. Waaw.
Looy wax ci loolu?
Gore non, moom kii taalibe la, kii taalibe rek ko sonal. Barke Serigne Touba, boo gisee may kaf ak moom nii di bëreeg moom, c'est parce que dama xam ni Baye Fall la. Te man boo nekkee Baye Fall, mun naa tëdd sax nga jaar sama kaw, dama lay ñemee. Moom coow lay bëri na, wax ji bëri na, mais Baye Fall original la, original du faux. Li muy wax tricher wu ci quoi. Xam nga nit buy tricher rek, gentleman nga may gentleman da nga koy xam, mais moom du tricher. Donc loolu la ñu gis ci moom ba tax ñu ñeme ko, ba tax ñuy kaf ak moom, ba tax ñuy déconner ak moom, def ko comme suñu frère. Noonu la fa demee. Te ñun xam nga ñun bu ñu xamee Yàlla tey gëm ko, Yàlla ak Serigne Touba la. Kon donc bisub Serigne Touba moom duñ ko yemaleeg leen képp, duñ ko yemaleeg dara. Moo ñu gënal lépp ci àddina, ci kaw suuf. Ay milliards sax bisu Serigne Touba moo ñu ko gënal.
Kon sargal bi woote si.
Non, sargal bi dañ siy woo ñëpp. Moom am na nu muy demee sax, est-ce que booy duñ ko parrainé?
Waaw, sargal bi nañ ko def. Sargal bi dinaa indi Sidi Diop, dinaa indi Bass Thioung, dinaa indi Ibro Naajo, dinaa indi artistes yi nga xam ne jox nañ ma cër, respecté ma, am fu ñu ma teg yëpp.
Bu neexee
Maa ko jël en charge man, dinaa leen indi ci sargalu Zarko bi.
Ñu yëngal ko.
Ndax li mu def daf maa neex, li mu def dafa rëy. Maanaam sargal bi bu ñu ko defoon nii sax, amaana ni mu nar a neexaatee moo gën a moo raw loolu. Waaye sëñ bi lu mu def rek am na lu tax. Tey bu bàyyee lépp, ñun ñëpp tey ñu ngi ci lii, ñu ngi ci lee. Waaye tey bu bàyyee loolu ndax sëriñ bi xool ko ci ni mi ngi ci dëkk bi te rus naa tëgg te mi ngi ci dëkk bi fii ñu koy nganale. Loolu moom man maa koy jël en charge moom.
Am na solo.
Loolu moom dañu koy yëngal ba mu yëngu bu pare.
Incha Allah.
Waaw. Grand Yoff moom.
Léegi
jubóo ngeen.
waaye nag Bu yeboo mu teel a dugg.
Léegi jubóo. Non, yow dama lay wax lu leer, loolu dañ koy signé ci contrat bi.
Bu ma duggee biir Grand Yoff, bu ma génnee sama
Balaa ngaa dugg kon doo yow boo duggee, boo ma njëkkee dugg, di nga xam ne di nga fa gis yeew, di nga fa gis mbëtt, di nga fa gis bar, di nga fa gis jaxaat, di nga fa gis jiit.
Kon teel 9 heures dugg na man 10
bopp mbaam sax di nga ko fa gis. Yow daal balaa ngaa dugg balaa ngaa dugg na nga bàyyi ba ma dugg, fecc li ma mën, def sama tuus, def sama ndaa, daal di génn toog di seetaan di la caméra.
Yéen ñaar, ku dàq yëngal, ku dàq ambiance?
Ah, yow Boucher day sama morom.
Waaw, loolu moom nangu.
Ah, yow tamit, man yow man du ma signé lu ma liirul. Bu dee ambiance kay, non, sama xaalis dama koy teg ci moom, xam ni moo may gagné.
Bëgg naa.
Bëre sax maa ko dàq.
Ah, loolu amul, boobu du dëgg, on doon wanaa gonga.